Ñoo ngi ni jàkkaarloog ku tedd Cheikh Abdou, muy yëngu si bagaasu Baye Fall yi di ko jaay laxasaay. Kon nag dañ ko jox kàddu gi rek mu nuyoo.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf mbokk mi, ñu ngi lay jaare bu baax te di la jox sa wàccuwaay. Mu mel ni li ma laaj danaa ci sawar, ndax nëgën si daaw lañ fi daje woon, ñu waxtaanoon ci Maam Thierno. Wax dëgg Yàlla ak sunu xam-xam bu gàtt, mu nekk itam sunu yitte, ñu di ay murit di sawar lool ci ku ñu laaj ci lu jëm Sëñ Tuubaa ak waa këram. Thierno Ibra Faty nag boo ko tuddee tudd nga Sëñ Bamba, ndax ñoo bokk Sidi Mamar Anta Sali, wëlbati ko soxna Fat Isa Diop mi wajuru Maam Thierno, bokk ak soxna Jaariyatulaahi si wet, wëlbati ko bokk ak sëñ Mamor. Boo ko toppee ba si Mamara mi nga xam ne mooy xaddinaan mi day sori. Waaye boo jëlee Serigne Touba Xaadim Rasuul, soxna Jaara ngay wax ni Sidi Mamar Anta Sali. Mu mel ni boo jëloon Moussa ak Aruna ni leen sama borom boole woon ci histoire, day mel ni diggante sëñ Touba ak Maam Thierno noonu la demee. Ndax wax nañ ne sëriñ bi moo xaw a mag Maam Thierno ci ay at ci baat ci zaahir, waaye dégg nañ ci menn mag mu ne Thierno Ibra Faty de mën nañ ne rakki sëñ Touba la, waaye mag la, ndax ko amub cër la. Ndax wax nañ ne kanam sëñ Touba lay doon tut tànk ci buñ ko sañee wax, waaye ku sama borom joxub cër la, waaye itam ku màgg la moom Thierno Ibra Faty, muy ku nu waajal. Laataa feeñuk jamonoom sëriñ bi yëg na ko, mu mel ni bërëb ba mu waroon a feeñ sëñ bi daf ko doon wattu. Wax ne jàng na ci ab kaamir ba toll ci di ko wàcce, wala bokk wàcce na ko ba muy jeex, ci la Maam Thierno feeñ jamono. Ba mu feeñee jamono it li ñuy wax toqentel, sëriñ bi moo ko bind xar sàkket bi jox ko soxna Faat Isa Diop, te booba ci at yu néew la toll. Loolu mu mel ni ab wàcc la si. Mu mel ni keroog sëñ Mamor am na seede su rëy sum ci def, daal dina ñëw ak Thierno Ibra Faty de dëggal na liggéey bi Seexul Xaddim nar a liggéeyal Seydina Mohamed na dina nangu, waaye bu ñëwutoon de awma ci yaakaar, waaye ñëw ak Thierno Ibra Faty de gën naa dalal sama xel ci loolu. Te boo xoolee liggéey boobu sax ak loolu sëñ Mamor wax ak ni nga xamante ni noonu la Thierno Ibra Faty demee ak sëñ Bamba, da nga xam ne dëgg la. Ndax Serigne Touba nee na Thierno mësta werante ak man, Thierno mësumaa wax déedéet, lépp lu ma ko sant def na ko, fu ma ko toogloo toog na fa. Kon sëñ Touba moom seede si mu seede ci Thierno Ibra Faty ëpp na. Maay moom mooy man, mësunoo dégg kenn sëñ Touba wax loolu ku dul maam Thierno Ibra Faty. Boo xoolee liggéey bi itam bi nga xamee ne sama borom yen na ko yen bi, mu sance Darou Salaam, jóge fa sanc Touba, sama borom yen ko yen bi mu dem Mbàkke Bari Jolof sanc ko. Facilité yi commencé digganteem ak tubaab yi, biñ ko jël see Mbàkke Bari keroog ba mu génne Thierno la wax Cheikh Modou Moussa Ngoog, sëñ Fallou Ngoog, ña ca des ay tut tànk daanaka mën nañoo yem foofu, daan ne ko dénk naa leen si Yàlla ak seen baay Thierno. Mu mel ni ndénkaan loolu boo xoolee ni Thierno Ibra Faty sàmmi ndénkaan loolu, wax nañ ne keroog bi sëriñ bi ñëwee 1903 ba jaar fi mu war a jaar fépp, bi mu ñëwee Daaru Muxti muy gise gi nga xam ne sëñ Bamba gise woon nag ak maam Thierno, ñu koy màggal tey, ndax ñu bari umpale nañ bis bi lan la woon, muy retour d'exil Ahmadou Bamba bi mu ñëwee gise ak maam Thierno Ibra Faty. Keroog wax nañ sëñ Tuubaa ataaya ji mujj ataaya mbuum ma Thierno Ibra Faty noonu la ko joxee mook matériel ya. Keroog bi sëñ Tuubaa ubbi baraada ba gis buum ma, def na ko Thierno ndax bu doon mën a nii nga ko mëne dina ko ni mëne, maanaam ni mu ko sàmmee téye ko ba lépp ak li fi xew, ndax Thierno bay na ay tool ñu ruur ko, ndax booba tubaab yee fi nekk. Thierno bay na ay sàq ñu taal ko. Thierno ñëw nañ toog ne ko kër ga lakk na, waaye luñ ci mos a ñëw rek alhamdulilah lay wax. Njabootug sëñ Tuubaa nag gënal ko ak njabootam. Wax nañ ne bi mu fi nekkee am na benn feebar bu fi ñëwoon muy peste bu metti bu daloon ay sëñ Baara bañ jàpp ne day wujji boromam. Keroog wax na Thierno Ibra Faty dafa ànd ak àll, daal ne jombale naa sama jëmm ji, doomi sëñ Tuubaa wàcc ma am ndénkaane ñëw ma koy laaxaan kenn doomam, bu naree faatu na sama doom dem ba jeex takk, waaye doomi sëñ Tuubaa bu mu dem. Kon kooku wone na ne sëñ Tuubaa am na fu mu ko toll, lim ko dénkoon am na fu mu ko toll. Waaye nag dafa am mbir moo xam ne nit ñi dañ koy umpale. Maam Thierno sëñ Tuubaa ko jàngal ba mu mokkal, lu nekk ci moom sëñ Tuubaa ko def. Wax ne bi mu tolloo ci am njàng sax, pour ni doomi soxna di def di jàng jàng xam-xam ba pat doog a dem, bi mu ca tolloo féete gi mu féete woon sëñ Tuubaa fenn fi ak jotam matewu ko woon. Sëñ Tuubaa daa boobu tiré jox ko ne ko Ibra Faty, mu ne ko am, mu ne ko wetu ndijoor ba wetu càmmoñ, arafu ne na ci sa bët tege, xam gi ak mokkal gi ci man laa jóg.
Est-ce que
Biñ ko laajee maam Thierno def ne lin ma jàngalut laa gën a mokkal ci lim ma jàngal, muy lu wér loo xam ne boo xoolee ni mu doon doxee di ko dundee ak digganteem ak tubaab yi, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu sëñ Tuubaa gi fi nekkoon jëpp, ku jàngut mënut loolu, ku amul xam-xam mënut loolu, boole ko ak jaamu Yàlla. Ndax wax nañ ne ay at yu bëree bëri la dudd, benn yoon la mos a faat waxtu te boobu amee ndox fay na ko.
Moo xam ne ku gëmoon Yàlla la, natt bu mos a dal ci kaw bépp alhamdulilah lay wax. Kon kooku Sëñ Tuubaa tànn na ko, ndax Sëñ Tuubaa ku mu bàyyee gannaawam rek defar na ko. Cig daana rek bi nga xamee ne hostilité am na diggante sëriñ bi ak administration coloniale bi, te li maam Cheikh Ibrahima Fall di wax ne tubaab bi dañoo jàpp ne ñoo jàpp Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa leen jàpp, sa borom da ko yéen ab liggéey mu war koo defi boole kook ñoom te sëñ ñu ko bañ, mais ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñoo jàpp sëñ bi di ko sonal te sëñ bi leen liggéeyloo. Bi nga xamee ne ñu ngi koy bind lettre yu bari yooyu te sa borom joxagu ko ndigal pour mu dem wuj bi, keroog bi mu yebalee Cerno Ibra Faati ba mu eggee lam fa def gis ngeen ko, te fanweeri at ci la toll. Te fi mu ne nii boo doon xool ndaw lu am fanweeri at buñ la ko wanee da nga naan kii mu ñi ma wutu jàkkaarloog ak benn administration ca jooja jamono ak melokaan wa Cerno Ibra Faati demee, ndax na ko sëriñ ba yónnee melokaan bu mu ko fekkoon noonu la demee. Wax nañ am na mag ñu ko doon kar naan ko sa melokaan mi ñeme nga ko dem wuy ji lu toll ne ay tubaab di ko wax, maanaam ci ràpp gu ràpp, ndax liggéeyal sëñ bi gi mu doon def ba tar te yeesal boppam, waaye ndigal sëñ Tuubaa rek la doon xaar. Ba mu eggee lam fa def ñun ñëpp gis nañ ko. Lettre ba ko Sëriñ Tuubaa joxoon ci loxo boppam, ba mu eggee di ko jox gouverneur mu ne ko du ma ko jël, bankaat loxoom di tàllal ab palaat pour mu teg ko si di war xeeb gi mu xeeb nit ku ñuul ak suufeel gi mu leen suufeel. Cerno Ibra Faati daa bankaat loxoom def ko ci poosam ne ko ki ma yónni di sëñ Bamba sama mag ju baax ja daa bind lettre bi ci loxoom bu tedd ba teg ko sama loxo bi, ne naa ko teg sa loxo bi, da ngay tàllal ma teg ko ci wala ma delloo ko ci ndaw lu am fanweeri at. Loolu rek doyoon na ak màggal. Ñu ne Cerno Ibra Faati moom moo mos a jàkkaarloo ak ab tubaab wax ko dëgg gu wér gu kenn tut dindi. Moom rek la sëñ Tuubaa mosu yónni ne ko doy nga ma, mu dox yónneen ba ba noppi dellu si. Keroog ba muy ñëw nag ca la tombé kàddug Yàlla ga dal, sëriñ bi war a takk war a dem defi liggéeyam boobu. Bi mu dellu see ñun ñëpp gis nañ li nga xamante ni loolu la jur tey. Kon daal Cheikh Abdou, loolu laa la mën a tënkal ci diggante Cerno Ibra Faati ak sëñ Bamba. Li ma la ci mën a wax nag, keroog bi nga xamee ne mooy 1927 di bis bu tiis, di bis boo xam ne yoonu murid dootu ko fàtte, bi sëñ Tuubaa di wujjee boromam, Cheikh Modou Moussa yónni ndaw ne ko demal na Cerno Ibra Faati kawoon njaareem, nee na ñoo daje Touba. Biñ ko tàggee lam wax def na ndax mat naa jaari njaareem, ñu ne ko déedéet Touba la wax, moo xam ne sëriñ bi dem na Touba. Keroog biñ ko defalee li ñu war a defal ab jullit lépp, Cerno Ibra Faati def ne Cerno de dootu seq benn tànkam di fekk kenn, maaleykum salaam ak nuyul ma waa kër ga laay féetewoo, maanaam ko dootuma dem fenn. Fii nu ne nag di Darou Muxti, fii ngeen nu fekk di bërëb boo xam ne ku dul jàmbaar ñi ma woo fee dëkk. Baatub Cerno day baat boo xam daa ëmb lu bari, ndax ñu bari xamuñu Cerno lu mu doon ci pël, mooy borom xam-xam ku sori ci digganteem ak boromam. Ibrahima Faati la tudd, mais turu Cerno wi dàkkentalu pël la. Fii ku amutoon baatin amoo sa diggante ci rek sa borom wala diggante ak Serigne Touba ñi ma woo dëkk fii, ndax 40 mètre lañ ko daggaloon te boobu melut nii. Lu ne na fi. Fii nit mare na fi ba faatu ci lupp boy juróom bu jigéen ndax mar mu metti. Cerno Ibra Faati toog di ko muñ. Fii ñëw nañ fekk kër gi ñu taal ko ba mu tàkk, mu jël am sàq jugal ci njabootu Sëñ Tuubaa dëkk ak ñoom ci biir. Kon boo bëggee dégg-dëgg li tax tey ñu mën a am jàmm tey bay teeru sëriñ bi ci jàmm ñëw fekk na ko njaboot gi nga fi bàyyi woon a ngi nii, c'est grâce à Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru Muxti. Ñëpp ko war a sant, ñëpp ko war a gërëm, muy ko amul cër nag, ndax soxna Faati Isa Diop day tànneef am nu mu def ak soxna Jaara ba sa borom indi lii tey. Kon diggante Serigne Touba ak Cerno Ibra Faati mat nay waxtaane, mat nay leeral ndaw ñi, mat nañu gën koo xam bu baax a baax. Sidi Momar Anta Sali du jur coma, Sëñ Touba du ànd ak ab yaafus. Cerno Ibra Faati nag moom day tànneef si digganteem ak boromam. Kon loolu laa mënoon a am lu ma la.
Jërëjëf jërëjëf Abdou, suñu xel sedd na guy, suñu yaakaar tamit ëllëg ko ne bu baax a baax a baax, ndaxte tamit ndaw ñi lu baree bare xam amuñu ko woon, xam mën nga leen ko tey. Waaw, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waa kàddu gu mujj gi rek.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di sant yéen waa télé bi, jàmbaar ngeen wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax at mu jot ni ngeen koy defee fii ngeen nuy fekk, am na suñu xam-xam bu néew bi asib gëstu dong lay yem, nu man cee feeñal suñu yéene, donte da ngeen a fekk ci waar wi, waaye dana gën a xamal ndaw ñi ne leen mboolem képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna Muhammad rasulullah, rawatina di taalibe Serigne Touba, demal nga liggéey, dem leen ngeen liggéey, ngeen sàkk lu lew te bàyyi taxawal bi ak caaxaan yi. Sëñ Touba fuut foluwu te ëllëg yomal xiyaam damay bañ loxo dem gémmiñ te du ànd ak ab tib. Loolu mat naa xalaat, mooy ne ci li nga newoon te Sëñ Touba déglewu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ay njalabaan, ay ndomba baat yëpp lay jaay. Maam ndomba yeeg njalabaan yi ban moo gën a yëngu daal yow si nan nga gën a yëg sa bopp?
Waaw, ñun moom bagage yi daanaka ni ma la ko waxee léegi rek, ci lépp lañ nekk rek, moom ñu ngi ci bagage yi, ci kàllum laxasaay yëpp rek ñu ngi ci. Waaw, moom comme laxasaay yi ni la ko waxee rek, ñu ngi ci laxasaay yëpp rek. Waaw, comme noonu rek, ànd koog mbokki taalibe yi rek. Waaw, ñu ngi ci comme noonu rek.
Bagage moom yomb na wala yombut?
Waaw, bagage yi de moom ñu ngi nii rek, ñun Baye Fall ñoom ñëpp daanaka ñun xamante ne suñu biir ci lii la ñuy xidma, daanaka moom duñ ci def ak loo xam si ni ak jafendal lay doon, dañ koy def loo xam si ni ñun suñu biir comme ñun ñi ci xidma ak Mbokki taalibe yi ko yittewoo rek day jàppande suñu diggante ak ñoom, ba buñ ci xidma suñu diggante ak ñoom ñu xam si ak jàppande ñun xidma gi rek moo ñu ci bàyyi daal, ngir rek xam ni dañ cee bëgg a liggéeyal maam daal. Waaw, xidma gi rek maanaam loo xam si ak jàppande suñu diggante ak mbokki taalibe yi, waaw, loolu lañ ci sàkk.
Ay caq njalabaan, ay kurus, asmaawu baat, lépp daal moom la. Képp ku bëgg di Baay Faal la nga yaay Faal xam soo ñëwee si moom rek moom su soobee Yàlla moom da nga bëgg laxasaayu ndigg lépp lay jaar. Maam góor, bagage moom na nga def ba dugg si?
Bagage yi daal, avant ma ciy dugg dama ko doon gis mu may neex, ma ciy jënd par benn di takk, ma dem ba Yàlla xiirtal ma ci, ma ciy wecceeku di ko jaayewaat, di ci am dara, di suturlu, di ci yóbbu samay kër. Ci laa yor sama kër, ci laay dépense, am naa ci lu ne daal, sant Yàlla. Daa li ma doon xalaat daa kawe sama njortu, moo tax programme fépp fu ñu ko mën a woote du ma ko tardé. Fekk maa ngi ànd ak wér damay teewee programme Baye Fall fépp fu mu mën di woote, ma ànd ak sama wér-gu-yaram damay teew.
Ban moo ko gën a dox daal ba gis si yow?
Non, par yëpp ñoo ànd, benn mën dem bàyyi sa morom. Ci bii laa gën a yëg sama bopp ndax mooy sama métier, maa koy liggéeyal sama bopp. Waaw, bokkut ak yi nga xam ne dama koy jënd di ko wecceekuwaat. Waaw, jërëjëf sëñ Demba Ngom, xanaa di leen sant rek, di leen gërëm.
Ngeen dafa ko xidma gi fii seen bagage yi njalabaan yi demee ni kurus yeeg mondial yeeg 33 yi ak caq yeeg yu demee noonu, xidma gi nan ngeen doxaleeg mbokki taalibe yi?
Waaw, alhamdulilah nag, ñi ngi fortaatu ndànk-ndànk rek, ñi ngi fortaatu ndànk-ndànk, alhamdulilah.
Maanaam daal bagage yi moom mi ngi yëngu daal, maanaam yéen a ngi ci yëg seen bopp bu baax a baax daal moom. Wala par rapport ak nam daan demee kon at yi ñu ko daan kii?
Waaw, par rapport nag, par rapport parce que daana gën a kii, mais nag alhamdulilah, sant rek. Waaw, sant rek bu baax a baax. Waaw, gis ngeen màggal gi ni mu demee, màggal gi macha Allah, wax dëgg Yàlla ni mu daan demee rek la demee nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, ambiance bi yëpp gis nañ ko, macha Allah, wax dëgg Yàlla.